Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme ni ñu ko defee nag saa su ne di génn di leen xoolal suñu daanaan yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tey dañu am mbégte dem seeti koo xamante ne nii mën naa ne Sénégal ñëpp moom la ñuy wër, ki nga xamante ne nii bu waxee ñëpp kontaan, lu mu wax lu ne nag am na ci fu mu ko tekk. Kooku du kenn ku dul taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke bi di Adji Mass. Duñu def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbale. Taalibe sëñ Abdou Karim bi.
Ndeysaan, jaajëfal naa la jaari sama rakk ji, sama xarit, jaajëfal bu baax a baax mbokk internetu li nga xamante ni moom moo di li ci info réew mi fa tubaarikàlla. Waaye bégeti bu baax a baax a baax ñëpp, waaye di waxati auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Santati Yàlla sama borom bi bu baax a baax, julli ci sang sangam bi alayhi salaatu wasalaam, waaye gërëmati sama ñaari waajur yi tedd ya, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, borom di borom kaari maxla. Jaajëfal kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu bu baax a baax sama fans yi nga xam ne amu seen fay, macha Allah, ñu ngi may topp ci réew mi ba ci biti réew, macha Allah, partout dans le monde entier, fu ne nit di ma fa béggee. Jaajëfal leen bu baax.
Tey jii nag ñu ñëw seet si la, tombeek muy premier jour safar, nan nga koy waajee, Adji?
Ah, gis nga, comme ni ko ñëpp di waajee, nee naa ko santati Yàlla rek, parce que sëriñ bi moo ko njëkk a wax, santaleel ma Yàlla tubaarikàlla. Ci bis bii nañ koy commencé tey sax incha Allah, tombeek àjjuma bi nga xam te ku ne xam ne sama jour de repos la, macha Allah, ak dimanche yi, macha Allah. Moo tax ci àjjuma bi ci ngoon rek incha Allah ñu fas yéene def fii durus bu soobee Yàlla, def méchoui munta ñàkk, parce que dañ ni la nga xamante ni moo di ginaar ba ci gëléem, loo ci am rek baax na. Da nga koy dooree nag ci li nga xamante ne moo di safar gi, ndax cin bu naree neex ba xeeñ te saxaar bu jibee gaar day daal di ko ren. Danoo jëm ca safar ga, lu waaye mën am ci lu baax defal ci nañ nekk nii.
Sa relation ak sëñ Abdou Karim Mbacke, parce que dañoo gis ne bu ñu tuddee sëñ Abdou Karim rek, Adji Mass day mel ni comme nga ko tàggali kook sa
Waaw, man moom maa ko bëgg ndeysaan, mooy sama sëriñ, mat ma li nga xamante ni moom moo di sëriñ, macha Allah, doomu Fallou bu sogoogu tubaarikàlla. Kooku nee naa ko bu nekk woon li nga xamante ni moo di Mbàkke Mbàkke shérif lay doon, ndax ay maam ay shérif lañ, macha Allah, doomu maam Awa Fay ji. Kooku dama koy ñaan gudd fan ak wér gu yaram. Bëgg ko nag, wax dëgg Yàlla, bëgg ko bëgg goo xamante ni moom bir na ko ni man Adji Mass mi nit ku ko fonk laa, nit ku ko bëgg laa, te mu mat ma sëriñ, macha Allah.
Macha Allah. Adji Mass, dafa am lu ñu dégg nag, dégg nañ yére bi nga soloon ci sabar gi danga ko jaay vente aux enchères, dëgg la wala dëgg?
Non, lu leer naa ñu lu ni fang.
Ñaata nga ko jaay?
Lu ni fang, daanaka presque xaalis bi yegg na ci ay, boo xoolee, 1 million, parce que boo xoolee foire ba laa ñëw, fan si génne, mami Kobara ma ko ciy nuyu mu génne, Maam Ndiaye Savon tamit génne. Bis boobu fekk fa Maam Ndiaye Savon, parce que dama fa teeloon dem, moom gont seegul, mais ci saa si la envoyé Wave, def lu rafet vraiment, ñëpp daal ciy jàpp, macha Allah. Ma jaay yére bi, borom foire bi daal di koy jël. Mami Event sama ko ciy jaajëfal, di ko wax ni lu mu tëgg Yàlla na ci am ndam. Ndam ba ci li aussi du ma ko ci fàtte, ak Barbara cosmétique, nit ku Yàlla baaxal, bëri na fa ak ñoom Max Business, bëri na xale yi tubaarikàlla, ñëpp topp ma. Man dama ni man lii defe naa ni ëpp na, ndax sol benn yére ñëpp di ci critiquer yére ba tubaarikàlla, fan si ni ma maas joo ko tegee ci table bi ñu jënd ko, ma teg ko ci table bi ñu jënd ko, am ci xaalis feex tàll. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Xaadim kese ma ko ñëwal, alma ba Yaasin Jaa biram ku ma Njaay alima ba soose fa tubaarikàlla, borom Cambérène moom moo ko ñëw. Mais bis bi nga xamante ne daf ma doon jox yére bi, man maa jël tisi ba indi ko, tisi ba am yeey jamaate paaka yeeg jaas yi, man maa dem jëli ji tisi bi. Xam nga Boobu spectacle moo ma ci xiir, waaye Sénégal xam na ni man ku dee sañse sañse bu doon facture damay fay ba dee, ndax man sañse rek laay def.
jënd tisi.
Mais dafa am bis yoo xamante ni il faut que nga def loo xamante ni ça reste, parce que boo xoolee depuis loolu ba léegi passé na presque un mois, mais ba tey coow tey baas bi moo des, ba tey sama coow kan bi moo des. Daanaka ma jël avant ndaare mel ni ku jël pied, xam nga du lu yomb, macha Allah, mi ngi noonu.
Adji Mass doo ba rey rek.
Billaay, dama neex non dëgg.
Jël avant ndaare.
Jël avant ndaare mel ni ku jël pied. Coow li boobu ba léegi tubaarikàlla wàccu ma benn yoon. Ma am ci ay nag ay xéewal yoo xamante ni kilifa yi recevoir ma ci. Am na koo xamante ni nee naa ko ëpp naa tudd sax ci caméra yi, waaye recevoir na ma ci, yëkkati 2 millions may ma ci. Am naa ci li nga xamante ni moo di terrain, 2 millions yooyu kilifa gi joxe ma ko sax.
Am nga ko ci kii?
Si ma ciy wax ni rek 2 millions yooyu lépp Bijou Ngoné la. Waaw, tukulóor kuram njéeme borom jigéen ñi, macha Allah, tukulóor kuram njéeme borom jaami, kenn du moom. Coow li coow li coow li, macha Allah, mooma may yaayam nag, maag yaayam suñ ñaari baay yi bokk ndey ak baay. Waaw, loolu laa bokkalee yaay yi Bijou Ngoné.
Mooy wax ni.
Macha Allah, moo tax émission boo waxee mu ne yaay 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 yaay, ku ne naan Bijou lan la ñuy wax yaay, fekk na man yaayam laa, dama ndaw rek mais yaayam laa, macha Allah. Kilifa gi teral ma ci, ma fas yéene cee dem Tunisie incha Allah, daal des Tunisie, ndax ba ma toog ci télé bi xam nga dama Damay def Tunisie, xam nga damaa neex, ma nekk fa naan.
Déggu ma nga ne looy def? Tunisie defi Tunisie.
Waaw, ma nekk fa naan sama weeni ko mbarakis, mu xool ko ree, ndekete ñun ñi ngi faj nit ñi ci ambiance, humour, kaf la woon ak ree. Mi ngi noonu ba mu jàllee, ñun liñ ci am lépp njortu woon sax nañ ko ci am, rawatina man sama part personnel laa xam. Basiru ko ma ko ci jaajëfal, moo may terrain bi, kilifa gi ma may 2 millions yi nag.
Nee naa ko duma ko ci caméra yi, waaye ki nga xamante ni moom moo di Awa Timbo, dama ko ciy jaajëfal, ndax moo xamee kilifa googu tubaarikàlla solo ko jigu ci, jaajëfal ko ci bu baax a baax.
Lan moo tax nga bëgg a def chirurgie, Adji Mass?
Non, dara, xam nga rek xale yi taxawaat, gën a jongama, gën a belli, mun ta ñàkk.
Mais jàppaloo ne chirurgie am na ay risque wala?
Am na risque moom, am na risque d'après li ko nit ñi di waxee, waaye xam nga yokk sa taar wàññiwul dara. Yàlla na ci Yàlla def jàmm daal, mu réussir ci jàmm, point.
Kon kafoo da ngeen
Incha Allah.
Mais tey jii ñu gis ni tamit dafa mel ni am na benn complicité boo xamante ne gis nañ ko ci yow ak ki nga xamante ne ni mooy Mamy Cobra.
Ah, Cobra kooku sama lépp la. Cobra nekk na nit bu nga xamante ne nii, xam nga man daf maa bëggal li nga xamante ne moo def boppam. Maa xam nga ne Cobra kenn du ko tudd sama kanam. Noo toll boo ko tuddee sama kanam, wax ko loo ko war ta wax wala nga def ko loo ko war ta def, man ma teg la les mettre les points sur les i.
Waral loolu?
Bu ko firndeelee nii na nee naa la man du ma gërëm koo xam ne gërëmu ma, du ma gërëm ku ma defalul dara. Bëgg xare su njaago du ma tax a sant mbindi. Yaa ngi dégg Cobra fu mu toll benn baatam bi lay wax. Barki démb foire ba ñëpp ñëwee, ñeneen ñi di saboté naan ay 750 lañuy jëndee tey baas bi, lii dafa teg ci table ji 500 000. Yaa ngi dégg, te pourtant sama nawle la, xam na ni maa ngi liggéey, xam na ni li may jox am naa ko, mais def ko def pour man la bëgg. Te wax na ko, nee na Adji Mass sama nit la, dama ko bëgg. Ndakaaru Njaay rëy na, ku ne xam na ni am na njëg, am na fi ay mbokk, am na fi njëg, daal di fay hôtelam ak léppam. Mais bu ñëwee sama pukus bii tubaarikàll ci lay ñëw, ñu toog kaf foo reetaan, mu nekk fierté am, ambiance, génnandoo ensemble, til leen ñu dem mamam yaa fu ne ñu dugg fa, ambiance ci lépp nag ci cadre dans l'amiable kaf fooree. Mu bëgg ma, ma bëgg ko, ni ma def rek moo laa ko def vraiment.
Kon daal kenn tudd Mami.
Non, moom noonu la mel, kenn du tudd Adji Mass sama kanam.
Danga ciy xeex, danga ciy xeex.
Waxuma la xeex sax, waaye wàcce la sa donkaasi laay def.
Sa relation ak Soumboulou dafa mel ni jubóole nañ.
Waa, sant Yàlla, jàlle ji naa ko, ndax nee naa ko dee kenn yéenoo ko kenn, ndax man mii di wax ak yow maa njëkk a ñàkk li nga xamante ne moo di yaay. Moom sax tane na d'une part, ndaxte tubaarikàlla yaayam ju baax ja tubaarikàlla gunge na ko ba mu ñimee, ba nga xamante ni macha Allah fekkee na li nga xamante ne moo di sëyam, fekkee doomam. Waaye man Yàlla dogal na sama yaay fekkewul dara, waaye Yàlla moom mooy yor dogalam yi, te dee kenn yéene ko kenn. Defe naa ne sa noor sax yéene woo ko dee. Ma daan dem jaale ji ko, malgré ay fi xew bëri na, mais tubaarikàlla am na mbir fu muy toll doo xool dara, danga koy jaale ji, tout point, jeex na.
Est-ce que pare nga pour mel ni ngeen meloon?
Yow nekkal ci jàmm.
Tontu ci li.
Non, ñun ñëpp ay nit, ay waay la, ñun ñëpp on est ensemble.
Mais ku ne xam na ne Adji Mass ak Soumboulou déggoon nañ ay complice, ah, ñoom ñaar doon benn. Est-ce que pare waat nga pour loolu?
La jaari na.
Fi jot a jaar bari na.
Waa, li fi jot a jaar bëri na, ñëpp ñoo ko gisandoo tubaarikàlla, mooy loolu, amul benn problème.
Dafa mel ni nangu woon.
Déedéet.
Ñu ñëw aussi ci sa doom, sa xarit, di ki nga xamante ne ni mooy Ndeye Ndiaye Banaya. Ah, gis nañ li nga xamante ne ni jot na fi xew, ah, génn na baalu sénégalais yi et tout. Ah, nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu c'est normal, parce que chaque jour dama koy wax, lan moo tax nga di ko défendre? Lan moo tax yaa ngi duggati ci problème mu jàmbur, yaa ngi utati koo défendre? Yow xanaa lu bëri warulaa yee, mais je suis comme ça. Même nit bu ma xuloo léegi yow, am na loo xamante ne kenn ma fekkee fenn, kenn fun la yàqee. Maa xam nga loolu ci man, dama lay bàyyi ba àdduna yëpp xam ne bàyyi naa la, mais nga def ma lu ni vang ba ñëpp gis ko, mais fun la tuddee damay simee ko, fun la tuddee damay reyante, parce que c'est ma nature. Man mënuma ni wii ba pare ni non, man gor laa ba keroog may sangoo suuf. Ndeye Ndiaye nag tubaarikàlla nee ko du sama xarit, Ndeye Ndiaye sama rakk la, Ndeye Ndiaye sama doom la, man ak magam la ndooyee, kooku moom mooy sama waay vraiment. Ndeye Ndiaye nekk xale boo xamante ne nii boo xoolee seen kër daanaka bu ma jógee sama liggéey bi, keneen ku wax ne Adji Mass gis nga ko feneen fu dul bànn yaa waxoo loo am fa laay nekk. Parce que xam na moo tax, parce que nekk nañ ay nit ñu baax, rawatina ki nga xamante ne moo di yaayam ak papaam, dan maa jël def ma ni doom ju ñu jur, fonk ñu. Boo ñëwee yaayam mi ngi daw ci yow sa Fat Marwa, di nga lekk, di nga naan, di nga kaf ak ñoom, di nga reetaanu ñu. Moo tax man la ñu bëri ndeysaan xamuñu nit. Ndeye Ndiaye dafa yaru. Ndeye Ndiaye malgré ni nga xamante ne day wax ci site internet nii, ni ma nit ki na ma wax, na mu waxee mel noonu, na mu jëfee la toll. Ndeye Ndiaye kenn gënu ko. Moo tax toujours may jël défense am, parce que xam naa ni ñi ñiy wax xamuñu, parce que ak mbaq ak bu ndox tuuroo ak mbàq moom moo des. Te tamit xol du ëmban koy bës, nit bu sësee sës na. Ay propre décision la, ay propre responsabilité la, ndi nekkatul benn gamin de 2 ans. C'est pas l'appel kenn di ko critiquer. Nan ko bàyyi mu daal di toog concentré wu. Li mu wax nag am naa ceeg moom. Li ma ne man dama ne reculer pour mieux sauter, damay doog fi mu tubaalikàlla daal di toogaat benn stand, dama stand by, am na ci droit, parce que bu coow li bëree il faut que nga def noonu pour xoolaat sa repère, xoolaat sa yoon, xool fi ngay jaar ba dootoo am ay xaxam yu mel nii. Parce que lan la nañ ko nitu sërëx bu nekk. Ndeye Ndiaye gone nañ ay tànkam lu nekk, def nañ ko lu ñaaw lu nekk.
Yaa ngi dégg, mu taxaw dëgër, résister, riposter. Yaa ngi dégg? Kon xamuñu ko, nañ ko bàyyi. Ah, vraiment nañ ko bàyyi. Dafa sonn moom, moo tax mu wax.
Mais jàppaloo ne tamit pause boobu waroon na ko def bu yàgg tamit?
Non, parce que nee naa ko du kuy wax. Boo xoolee, déggoo li mu wax, moom ay mbiru internet intéressé ko, du sax wax. Mooy loolu, dafa def absence presque ay 2 ans, du dugg ci biir internet wax. Mais boo gisee li tax mu génn wax, parce que dafa war a wax. Ba mu waxee, li tax mu tof sa si lépp lépp mu wax ko, parce que xam na ni lépp nit ñi ngi koy njot. Il faut que mu leeralal leen ni mu waxee. Elle a très bien parlé, après jeex na.
Mais jàppaloo ne tamit relation ak Sidi Diop warul war a mën a demee nii?
Non, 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 Yàlla.
Yow tamit Sidi Diop sa gars la.
Non, ñoom ñëpp samay waay lañ, ñoom ñëpp samay waay lañ. Waaye daal nee naa ko moom moo yor cogalu guyam, cogalu ginaaram, moom mooy xool lu ko arrangé vraiment. Sidi mi ngi ci yoonam, ndaw la. Ndeye Ndiaye mi ngi ci ndaw yoonam la. Bu Yàlla namee ñoom ñaar ñu àndaat, Yàlla ko Yàlla dogal. Dëgg neexul, bu ko namul it, ku ci nekk ka gën ca yow na la Yàlla booleeg moom. Jeex na, amul leneen.
Parce que dégg nañ ko tamit mu ne moom nu mu mel tey, ah, Sidi Diop la. Yéen.
Wax naa la gor la nekk, gor moom moo tax, parce que gor moo dul fëkk jëf te du fëkk jëf, moom moo tax effectivement. Loolu bu ko waxuloon sax, nit ñi xam nañu nu mel Sidi la. C'est très normal wax ko parce que gor la.
Parce que gars yi tamit ñu ngi wax ni divorce am ci Sidi Diop la jógee.
Ah, man nag loolu man mënuma cee yëy, mënuma cee yàbbi, parce que moom mooy intéressé bi. Defe naa ni ku ne dégg na lu mu wax, nan jàpp loolu vraiment, parce que man moom leen mu xamaatuma ci leneen ci affaire sëyam.
Mais xamoon nga jëkkër?
Bu baax a baax, ma ngay fal nit ku baax, niroog Ndey Njaay. Boo gisee da nga naan ñoo bokk ndey ak baay, nekk ay xale yu bëggante. Mooy loolu. Mais xam nga da ngay dem ba ci biir doo comprendre. Xam nga waajur yi ci boppam, ñu baal ma ci benn kaddu gi, joxo ñu ma kenn, waxuma kenn, mais ñoo war a génn ci sëyu xale yi. Bosu Ndey Njaay dafa feeñ, mais ñu bëri ñi ngi nekk victime ci sëy, bëgg ki ni bëgganteel nekk ak moom ci jàmm salaam. Tey waajur yi nii du fi amee. Xam nga kooku bu préféré mu daal di protéger ku góor ki, day préféré moom tey mu daal di protéger boppam. Ku ko defee kooku nekk ci pays intérieur am, moom mu nekk ci pays intérieur am. Mais joxuñu baaraam ku tuuma kenn. Mais de toute façon daal, benn affaire, le message boo xamante ni c'est très vague, dama ko lancé pour tout le monde, joxuma ko pour Ndeye Ndiaye, joxuma ko pour keneen keneen. Mais ñu ci bari dañoo war a maandu ci sëy seen doom yi daal vraiment.
Parce que ñu ngi ko dégg muy insister di insister ne moom jëkkëram rek la bëgg, moom rek.
Mais dëgg la, jëkkëram la bëgg, te jusqu'à présent moom la bëgg. Dëgg neexul, jëkkëram yi tamit ku mu am Ndeye Ndiaye ko gënal. Kon nañ leen bàyyi ñu nekk, moom moo gën. Nañ leen bàyyi, bu ñu leen bàyyee rek ñu nekk. Man loolu gëm naa ko.
Est-ce que du yéen mag yi tamit yéen a ci war a dox ay?
Non, loolu ne amul dara lu ñaaw, incha Allah. Te bu soobee Yàlla yi tamit, la ca gën rek Yàlla dina ko ci def, incha Allah.
Gis nañ ni tamit xarit nga ak Matar Diop suba teel tamit. Est-ce que yaa ngi dox tamit ay jéego tamit pour Ndeye Ndiaye delluwaat?
Ma Yàlla Matar, surtout la joor boobu, nee naa la la jooray ma am jóoba jóoba Roqay Njaay Tengru Jóob Lati Saar. Kooku nee naa ko dafa lijjanti ba dégg promoteur, waaye dafa lijjanti ba dégg directeur bi, te lu teree xam dafa yàggul. Matar dafa participer ci développement li nga xam te ne moo di réew mi, ndax nag nekk na ci réew mi, tubaarikàlla, Yàlla may ko lenn lii. Mënoon a taxaw investir à l'extérieur wala mu daan à l'extérieur toog croiser les bras, mais dafa ñëw def ko ci réew mi nga xam te ne moo di Sénégal. Macha Allah, recruter ci ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, ku ci nekk di ci gis sa bopp. Képp ku nekk ci labelam boobu, sa xel day daal di dal, ndax ni di sa xel di dalee mooy dina la mettre dans de très bonnes conditions ba dootoo xalaat dara, di nga concentré wu li nga xamante ne moo di sa musique. Kon kooku yooyu na jërëjëf, yooyu na jaaraama, yooyu na gàcce ngalaama vraiment. Kon un grand merci à Matar Diop Subatel, ku baax la vraiment.
Sidi Diop tam sa doom la, mais dañuy faral di wax naan Sidi Diop day wor. Loolu nan nga ko gisee?
Ah, ak ñi koy wax, ak ñi koy wax, man de mosuma wor, wax dëgg Yàlla, mosuma wor, wax dëgg Yàlla. Sekkuñu ko sax, mooy loolu, lu dul jàmm salaam. Ndax nag nee naa ko Adji Mass dafa nekk benn animatrice de la nouvelle génération. Dama fi nekk pour tout le monde.
Animatrice.
L'animatrice de la nouvelle génération. Donc dama fi nekk pour toute une génération. Kon amuma ci xàjjoo kub seen, ñëpp jàmm na ni nekk, salaam la ni nekk. Mooy loolu, mooy loolu.
Adji Mass, nan nga gisee le motif Mbuur yi?
Ah, yéeme na, yéeme na, parce que man dama toog ba benn instant, man dama toog ba mu yàgg, man dama choqué. Ndax li lay wan ni dama choqué mooy que ni man dama yaakaaree woon ni àddina nit am na façon bon bon bu nekk, mais bon yeggul à cet stade. Man dama ni carrément, est-ce que Sénégal la? Question ba laa njëkk a posé. Waaye bu nekkee Sénégal gii la tamit, nee naa ko ñi ko def fi mu nekk nii jot na tembe ñu canaliser leen, mettre leen fi nga xamante ni les points sur les i, parce que lu mel nii tey sunu doom yi tey, képp kuy waajur ne la woo, képp kuy waajur sa xel dalatul, moo xam nga am doom bu jigéen, moo xam nga am doom bu góor. Parce que li tax moom mooy am na yenn yu nga xamante ni nii dama ni man li ci gën a indi influence su xale yi, site internet bi ci la bokk. Parce que bu njëkk ba ñun dem nañ ba am ay 15 ans, ay 17 ans bientôt, doo ko yor li nga xamante moo téléphone.
Xale bu màgg commencé cappi-cappi génn ay ween yu ndaw. Yaa ngi dégg? Cappi-cappi génn ay ween yu ndaw. Wala nga commencé yëkkati yëkkati ay taat rek pour yow ndeysaan boo joxonee asamaan si mu daal di taxaw, ba tax na ñuy def naka su du noonu. Mais gis nga lii da leen topp, jaru ko. Daf ko jarul, àdduna jaru ko. Te lii damay ñaan, damay tàllal sama loxo ñi nga xamante ni ñii ñoo nekk ci li nga xamante ni moo di ci sécurité réew mi. Ñu def ci ay jéego, ñu taxaw ci tegal xale yii def lii lu dur ba bu ëllëgee ku ko def ay daan fekk la ci, kon dootu fi bëri. Parce que ay paaka yow loolu da ngay toog da nga ne lii est-ce que lii, parce que dafa am nit sax mën nañ la comprendre, dafa am nit ñoo xam ne dañu vicieux. Te ku nit ni mu amee nit personne amee vice li nga xamante ni moo di humain, noonu la amee vice animal.
Ba ci paaka.
Déglul ma expliquer la. Day am ñoo xamante ne dañuy gis nit, dañuy gis benn objet rek daan ne objet bi mën na def nii nangam ak nangam. Loolu moo lay wan ne ñooñu dañu feebar. Si psychologiquement dañu feebar. Ñooñu noonu dañ leen war a faj. Moo tax ñi nga xamante ni ñoo di takku der yeeg ñi nga xamante ni ñoo ŋànk suñu sécurité réew dañ cee war a jug taxaw def ci ay jéego. Ñooñu bu fekkee fii la amee, ñu def recherche yi ba mu leer ni fii la, nañ leen teg ay daan, nañ leen teg, mettre leen les points sur les i. Ndax lii defe naa ne du image bu méngoog Sénégal, ndaxte dëkk bu nga xamante ni nii kilifa yu baax yi ñoo fi dëkk, dëkk bi bu yënguwul, daanuwul, mbali tàkkul, jaas yi jibul ba tey, kilifa yi la ci Yàlla rus. Yaa ngi dégg? Ndax bu doon jëfu doomu aadama, bu doon waxu doomu aadama, bu doon pexe doomu aadama ak yéene doomu aadama, defe naan dëkk bi heure bi do stable nii. Kon chaque jour na ni bàyyi mag yu baax yi fi tëdd, na ni bàyyi mag yu baax yi fi tëdd, ñëpp la metti, nan arrêté, ñaaw na torop.
Adji Mass, lan nga wax nag li nga xamante ne nii Baye Fall décidé nañ ko pour Touba? Nee nañ kii ñoom xef yeeg yooyu.
Man je suis entièrement d'accord. Ndax je suis li tax man la je suis entièrement d'accord. Man gisoo fi fan yi yëpp gisoo ma, fan yi yëpp gisoo ma diw xeesal yëpp laa tuur. Parce que nag dama ni sëñ ba muy taxaw daw ànd ak ay noon, ay noon di ko pexeel. Tubaarikàlla lépp mu dabul ñu ko tey mbég mi ñun ñoo ci bànneexu. Gis nga nit ñi nañ taxaw seetlu waaye s'il vous plaît. Tey bu ñu demee ba mbég mi nga xamante ni ñun ñoo ci bànneexu, lépp lu nga xamante ni dañ ko fay tere rek, xamal luñ fa soxla, jàng kaamil, wàcc fay xasaayit, santale ko Yàlla suñu borom ci xeeti bernde, dem ci jumaa mam jee ñaan fa ay soxla. Waaye soxla wuñ fa greffage, soxla wuñ fay we, soxla wuñ fay xef. Kañ la greffage xew? Kañ la we xew? Kañ la li nga xamante ni moo di ay xef xew? Yàggul, màggal 3 fan la, bëriwul. Nee naa ko lépp lu nga xamante ni rek doon nga ko defee, war ngaa simi mbubb boobu nag ba mu set, daal dem tubaarikàlla nag màggalal ko bisam bii nga xamante ni daj la daj na façon coono bu nekk ngir am li nga xamante ni moo di bisam bii. Bisam bii 18 safar fajal na ko coonom yooyu, 18 safar fajal na ko ko. Kon nañ ko yiwal, 3 fan yàggul. Boo demee ginnaaw suba la màggal, boo noppalu ko xëy màggal bërset nga ñibbi, 5 fan daanaka sax yeggagu ko. Kon yàqul leen dara, na laxasaay jot, na ko day jot, ngeen teg wey teg xef yi, Bàyyi defante bi, parce que màggal léegi dem na ba xamante ne léegi événement la.
bàyyi defante.
Màggal dem na ba li nga xamante ne pression la. Màggal dem na ba li nga xamante ni defante la. Màggal dem na ba li nga xamante ni ñenn ñi ma ko sañ a wax, kër wujj yi mi ngi toj ndax màggal gi. Am na ñoo xam góor ñoo xamante nii ba màggal gi di jub si ba léegi ne la watuñu. Lan moo ko waral? Defante seen jabar yi yu ñaaw yi ni defante, te sëñ bi soxlawul loolu. Ndax da dan ne wàcc leen yéen seen kër yi, ngeen wàcc seen lal yi, ngeen taxaw bernde gan yi. Gan yàggul, bala laa sonal ñibbi, bala laa def jëli ñibbi, bala laa lëjal ñibbi, gan yàggul. Kon ibbi leen buntu kër yi, dalal leen gan yi, yaatal leen gan yi, mettre leen dans de très bonnes conditions. Lu waay am, ginaar ba ci gëléem, bernde leen ko gan yi, wàññiwul dara. Tubaarikàlla nag, ka waral tey ginaar yi, ka waral màggal gi, ka waral lépp coono mi moom moo ko waral ba ñu fayee ko li nga xam te ni moo di màggal tu Tuubaa gi mu di 18 safar, fekkewul dara. Tubaarikàlla.
Ñu bàyyi premier ak deuxième yeeg.
Ñu arrêté, nañ arrêté, nan arrêté, wàññiwul dara, nan arrêté. Ku ci nekk mën ngaa sol sa mbubb mu rafet, sa basin bu rafet, koko day ku jot sa kol gu yiw du fi jeex. Yaa ngi dégg? Te terewul tamit nee naa ko nga màggal gis gi, yiwal bis bi ba kenn du la ca tuut da baaraam. Ndax Baay Faal yii ma gis murid ndigal, waa jëfee ndigal jug nañ mu di Baay Faal yi. Képp ku fa def loo fa warta def, képp loo fa warta def, loo fa warta def, dina la rëqate ba nga mel ni tege tege sabara, te ay mëq doom nañ lay dóor, te ay mëq doom nañ lay dóor, nañ la rëqate ba nga mel ni tege tege sabara, te ay mëq doom nañ lay fëgg ba nga réglé. Kon réglé leen, na ko day jug, na la xasaay jub, teg leen wey, teg leen xef yi, teg leen pirig yi, teg leen messi ci suuf. Tuubaa du fa dugg, dëkkub jaamu Yàlla ba, Ahmadu borom jaam yi, kenn du moom. Góor gu demoon maa yombe jaari lu wil wil Bàyyi Sëriñ Fallu, maam Cheikh Abdou Karim Mbàkke moo sonn ci bisam mi te fekkewu ca dara. Kon rafetal leen toogaay.
Macha Allah. Ah, ñu jeexalee nag oto bi nga xam ne Wally Seck may na ko sa raq.
Ah, ñëpp kontaan ci, ñëpp kontaan ci, tubaarikàlla. Ndax nee naa ko ku deful dara doo dégg dara. Wally Seck ñu koy wax jaajëf, ñu koy wax jaraw lakk, ndax nee naa ko ba mu teralee na Njaay oto bi daf ko defal ki nga xamante ne moo di délégué Amar birki dee moo Njaay Ousin Mbaye, defal na ko ki nga xamante ni moo di Omaro ak lépp. Kon sant Yàlla weesu loolu, tubaarikàlla. Kon sant rek Seck Mariasin may si bii, képp ko bëgg xamaloo koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, laq ko fa yàq yeggul, lépp lu ko nar a kar Yàlla na jàdd koñ. Ndax nag tubaarikàlla, ah, nee naa ko tubaarikàlla dégg na daali de te def na daali, kenn du moom.
Ah, nan nga gisee tamit dut baaraam bi ñuy dut baaraam Omaro ne lépp moom la, moo jëlee Ndey Njaay suba teel, moo ko yóbbu ci Wally, moo lii moo la?
Waa Omaro en personnel ragalul mu def. Omaro nee na moom moo ko yóbbu. Omaro weddiwul li mu def de, dégg ngeen ko, dégg nga ko te doo ñoo ko déggandoo. Nee na man maa ko yóbbu. Kon kañ moom wax de feena mooy loolu, ku ragal du def noonu, kuy daw responsabilité.
Loolu tamit rafet na.
Ah, xam nga ne Omaro nag, xam nga ne Omaro man moom danoo xaw a bokk tëyër bokku tisi. Man bu ma xuloo léegi yow à vie duma la wàcc. Fu ma toll dinaa la wax ay bal, fu ma toll dinaa la guerre. Yaa ngi dégg?
Nawle daa foor.
Te doo am jàmm benn yoon.
Mais nawle daa
Naw la dafa foor. Kooku ndeysaan kii la, kii Ismaïla Mbaye bu neex mi. Ndeysaan Omaro day show, day show, day mbalak noonu. Man mii di wax yow damay mbalak, yéene ma kenn lu bon. Mooy loolu, à part kaf gi, foo gi, reetaan gi ñoo ko gisandoo. Bu loolu weesoo, tubaarikàlla, lu waay def boppam nag, kenn def lu la mooy. Ndax gisoo kenn def lu bon ba am trophée, gisoo kenn def lu baax ba am ci regret. Kon nag lu waay def boppam, lu waay def baax na, lu waay def bon na. Mais de toute façon li ma leen mën a xamal mooy day show, day show bis a waxam yooyu bu la ci rombee ba nga jàpp wax yooyu téye ko en considération wala nga mere ko ci, yaa ngi yàq sa mer. Lu leer laa la wax, Omaro dara safu ko.
Mais nan nga gisee sorti doon jéego nag ñu jeexaloo ko li mu yàq lépp Wally Seck?
Waa, xam nga doon jéego ndeysaan, man dama naan balaa dara rek dama bëgg ji nit ñi nañ wàññi volet bi, wàññi dorog bi, wàññi sumakaali gi. Waxuma doon jéego de, waxulu ma ak moom de, mais dama ni man nit ñenn ñi ma ko sañ a wax, nañ wàññi volet yi, nañ wàññi drogue yi, nañ wàññi li nga xam ne moo di sumakaali ji, amul sens. Àdduna nit ku lucide kooku moo jar a tontu, mais ku lucide dul jar a tontu. Te doon jéego nit ku baax la, bàyyi faleur la, dama sonn.
Ok, merci beaucoup Adji Mass, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, jaajëfalati ñëpp rek, bëggee ñëpp, di waxati alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ma Yàlla mayee assis ma commencé émission bi ci bisimilah rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanal ña nekk ca lal hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ba nu mën a delluwaat seen activité, ña caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam ba nu mën a delluwaat seen activité. Te suñ réew mi di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, barke Cheikh Abdou Karim. Na te bu nu waxaan Sénégal réew de la teranga la, réew de la teranga googu bëgg a soppe ko xuloo, bëgg a xeexoo ko ŋaayoo, bëgg a soppe ko xeex. Fa tubaarikàlla nan mel nanu meloon démb, ndaxte démb tax ñu naan tey démb ëpp naa fàtte. Di jaajëfalati tamit tubaarikàlla bu baax a baax a baax ñiy dem ci yoon Tuubaa ba, di leen wax ne def leen nànk, dal leen nànk. Tubaarikàlla ku sonn toogal tuuti nga noppalu ko. Tubaarikàlla ba say nelaw naaw nga jëlaat tegaat tali bi, mettiwul, jarta njëkkante fu waay toll def yéene sax daal di màggal. Jarta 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 xiiroo, jarta ŋaayoo, jarta taxaw sacrifier sa bopp ci tali bi. Na safari dal nànk, daw nànk, te ñu dawal ci yërmande ci paas yi. Mi ngi noonu parce que ñëpp a bëgg a dem rek ci bisu Ahmadou Borom Jaami. Waaye di béggee bu baax a baax a baax nag jaare di la béggee sama rakk ji, di doon ne sa liggéey rafet na tubaarikàlla. Fafa jaajëfal la bu baax a baax. Waaye béggee ki nga xamante ni moo di madame Ndiaye, béggee ki nga xamante ni macha Allah moo di Papa Ngañ, jaajëfal bu baax a baax waa ñi nga xamante ni ñoo di info réew mi. Waaye béggee waa Sénégal 7, di leen wax ni tubaarikàlla nee naa ko nekk naa fa ba jóge fa, ama fa benn rëgale. Yàlla nag mooy dogal nga ne ci bërëb, Yàlla mooy dogal nga jóge ci bërëb tubaarikàlla. Waaye man Adji Mass kenn dàqu ma, ndax nee naa ma juddoo ba tey góor musuma tim ni ma fase na nit, musuma tim dàq ma ci liggéeykaay. Kon sant Yàlla weesul loolu, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ok, jërëjëf. Ok, chers internautes et amis fidèles, voilà, loolu lañ leen indiloon nag, ñu àndoon ci ak Adji Mass, ah, ma àndoon ci tamit ak sama doom nday Fafa, ah, ak Amidou ci caméra bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.